على الآيات والذكر وفي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi ñuy déglu ci Kajoor Actu, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Fi Zilaali Ramadan, muy aw waxtaan wuñ leen doon amal bis bu jot ci koor gi. Ñuy jéggalu bu baax nag képp koo xam ni yaa ngi doon suivre, ñuy jéggalu ci dog-dog bi amoon fan yi, ndax bu ñu seetloo ça fait une semaine yoo xam ni defuñu émission, du woon suñu coobare, xëy na ngànt bu nu amoon bu ñu daboon moo tax ñu ngi siy jéggalu ñépp di leen balu àq bu baax. Mu mel ni sunu waxtaan wi paase ñoo ngi woon ci faratay koor. Ci biir faratay koor ñu tuddoon ci yéene, ñu di yéene farata la ci koor comme nim nekk farata ci jaamu Yàlla yépp, nim nekk farata ci julli, nim nekk farata ci aj Màkk ak yeneen jaamu Yàlla yépp. Te liy tegtal ci loolu mooy xadis benn jàngoon innamal a'maalu binniyaat. Waaye ci biir yéene ñu indi ci woon benn masala boo xam ni boroom xam-xam yi dañ ci wuute, te mooy ndax yéene benn yoon ci koor gi dana doy wala nit ki dafa war a yéene guddi gu jot. Loolu li ci boroom xam-xam yi wax leeraloon nañ ko ci sunu waxtaan wi paase. Masalab ñaareel bi ci yéene mooy masalab dogu ci yéene. Maanaa ndax nit ki kiy woor mën na dengi dengi wala dafa war a dogu. Pour leeral loolu mooy ndax nit ki mën na xëy wala mën na ni suba day su fekkente ni koor la, maanaa ñu ngi ci 29 ci Shaabaan, muy tëdd daal di suba daal bu dee ni koor la su ma xëyee man woor naa, ndax yéene na, waaye yéene bi dafay dengi dengi dogu si. Wala mu waroon a tukki te tukki bi wóoru ko ba xam dina amam déet, mu ni man day sama tukki bi dafa sori, maa war a dem ba Tàmba, xam naa daal su dee di dinaa tukki suba duma woor, su ma xëyee nag faruma dem, mujjeew ma dem, damay far continuer woor. Wala koo xamante ni xëy na dafa feebaroon, mu ngi yëg ci yaramam aw tan, mu ni man day su ma xëyee suba sentir ni gën na maa tane, damay far woor, su ma tanewul nag duma woor. Kooku am na am yéene, waaye yéene bi daf ci doguwul dëgg-dëgg ni dana def lii wala du ko def. Wala ci loolu boroom xam-xam yi, ñi ëpp ci boroom xam-xam yi, almalikiya, alshaafiiya Alxanaabila, ñoom ñépp dañ ni kooku kooram gi du doy, maanaam du wér, ndax yéene dafa war a ànd ak xam li ngay def. Maanaam ki yéene daf ko war a wér ni moom kat suba jour bi muy woor suba, maanaam koor la nga fanaane ko, wala bu dee nizar mu wóor la ni suba kat yow mii dangaa nizar dara di ko woor, wala yow mii kat kafaara ngay def. Te ñoom ñu ngi tegtaloo ci xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax te sayyidatuna Xafsa soloo ko, ñu jàngoon ko. Yonent bi di képp koo xamante ni si doguwul ci koor lu jiitu fajar amul koor. Ci beneen riwaaya, képp koo xam ni fanaanoowul koor amul lu jiitu fajar amul koor. Waaye ci masala moomu boo xoolee ci ñi nga xamante ni ñooy xanaafiya yi, mooy ngiru imaam Abu Xanifa, ñoom dañ gis ni dogu gi du ci charte, maanaam nit ki mën na tàbbal condition la mu chartal, su amul rek bu ko defee moom mën na continuer woor te wooram dana wér. Loolu nag ñenn rek ñoo ko wax, te mooy ñi nga xamante ni ñooy ngiru imaam Abu Xanifa. Waaye li gën a wér daal mooy kii woor faw mu dogu, waaw, faw mu dogu ci li muy def. Mu amaat beneen masala it ci biir yéene, mooy ndax yéene gi das ko war a fanaanoo wala ku ko fanaanoowul ba fajar gi paase manees na ko def ci waneen waxtu. Foofu it li ëpp ci boroom xam-xam yi toujours mooy ngiru imaam Abu alxanaabila, imaam Ahmad Ibnu Hanbal, almalikiya ngiru imaam Malik, alshaafiiya ngiru imaam Shafii, ñoom it dañoo gis ni yéene faw nit ki fanaanoo ko. Boo fanaanoowul yéene woor ba fajar gi xar, bis booba même boo wooree it danga koy fay, ndax koor gi dafa manki ab farata ci faratay koor te mooy yéene. Waaye it foofu it bu dee ci ngiru imaam Abu Xanifa, ñoom it ba léegi ñoom it bokkuñu jumhurul ulama gisin, te mooy ñi ëpp ci boroom xam-xam yi. Ñoom dañ gis ni ab yéene ci koor nit ki mën na ko def ba zawal. Zawal mooy ba 1 heure jàpp tisbaar. Ñu ni foofu yépp nit ki mën na fi dugal yéeneem ci wàllu koor. Waaye it terewul ñoom alxanafiya dañ gis ni yéene boobu sopp na nag jullit bi def ko lu jiitu fajar. Maanaam ñoom gis nañ ni même bu dee ni mën naa nekk ba zawaal nga yéene nga dugal foofu sa yéene, terewul sopp nañ yéene bi nga fanaanoo ko laata fajar di jot. Si beneen masala nag mooy bu dee di koor gi du kooru farata, foofu moom kenn sartaalu fi fanaanal yéene, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na xëy rek laaj lekk, lekk amu fi, mu ni kon woor naa, daal di continuer journéem, daal di woor.
Maanaam bu dee kooru gàtt ga, dangaa xëy ñu la suba la Arafa wala suba la Tamxarit, nga yeewu waale ko, fekk yéene woo woon ci guddi gi, bu boobaa mën nga continuer rek daldi woor. Wala nga amoon aadawu di woor altine ak alxames, biig bi ngay tëdd bàyyi woo sa xel ni suba la alxames, danga war a woor, nga xëy dama dem ba 10 heures fekk lekkoo naanoo, nga xam ni tey la alxames, bu boobaa it mën nga fas sa koor rek daal di koy yéene. Waaye ñëpp ñoom ñëpp it sartaal leen ci nag, bu dee lu mel ni kooru nidar la wala kooru kafaara, bu boobaa moom fàww yéene bi day daal di tàbbi laata fajar gi di dugg. Kon yooyu wax moo am ci wàllu yéene. Xam na masala yi bari na lool, waaye dañ ko bëgg a gàttal rek pour duggaat ci beneen waxtaan, te mooy fukki fan yu mujj yi. Ñaareelu farata ci faratay koor yi nag mooy li ñuy tudde al imsaak, te mooy jàpp. Mooy nit ki war na fexe ba liñ ko tere di ko day yàqu koor, mu fexe ba bàyyi ko. Loolu it farata koor la, te mooy tere boppam lekk, tere boppam naan, tere boppam lépp loo xamante ne si day jaari ci put bi dugg ci biir bi, tere boppam sëy ci bëccëgu weeru koor. Loolu it dafa bokk ci faratay koor. Kon képp koo xamante ne si woor nga te yooyu benn teetoo ko, xamal ni sa koor gi manqué na benn farata, te koor moom heure bu manqué benn farata rek, xamal ni sa koor googu du koor gu ñuy nangu. Xam naa point boobu it am na ay masala, waaye xam naa dañuy yemale foofu waxtaan wi rek incha allah, ba waxtaan wi di ñëwaat. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax, surtout waa Kajoor Actu, ñu ngi leen di jéggalu ci dog-dog bi amoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أسمع في ركن الأسى مريمت، أسمع في ركن الأسى